Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi, si topp bi ngeen ñuy topp. Ñu daal di dikk nag si ay révélation yu amoon solo yu doy waar nag, yoo xam ne nag daal dinay am. Mbir yi nag ba léegi dafa mel ne mu ngay gën a leer. Ana lan moo tax ñu dàq yile élection? Lan moo si laxasu? Bokk kii di Bassirou Diomaye Faye am déet? Li tax nag loolu lépp dinañ si dëkk ak ay révélation ak conseil constitutionnel nag, li nga xam ne nag daal dinañ koy def. Yooyu yëpp nag dinañ si dikk ak ay leeral yu am solo, comme ni nga xam ne nag noonu lañ koy faral di defee rek ak jàngatu bés bi. Bu leen fàtte abonné, like vidéo yi tamit, loolu dina si am solo. Ñu daal di leen di dégtal nag yi les révélation. Nekk na nag mbir yu doy waar. Élection yi dàq nañu ko ba nii nii nii, ñu ngi ko yóbbu fan? Le 15 décembre. Mën nañ ne un an daal kii di président Macky Sall dina ko toogaat si nguuru Sénégal, di gën di nguuru rek comme ni ñu koy waxee. Mu nekk mbir yu doy waar. Troisième mandat bi ñu doon bañ daal dina koy def nag si beneen anam, nekk coup d'état constitutionnel comme ñi nga xam ne nag noonu la ko gars yi di waxee. Mu nekk nag mbir yoo xam ne daal yéemi na lool. Ñu daal di leen di dégtal nag révélation yu ama amam solo yi nga xam ne nag def nañ ko ak ay jàngat. Dinañ dikkaat ab.
Conseil constitutionnel dañ la dee wax ne la quatre juges yi rek, su dee dañ dee àtte dara, lan dee àtte dañ ko dee wéyal, dañ ko dee doxal. Waaye su dee dañ dee tuumaal ñaar, lan la dee yàq? Ensemble la def liggéeyam. Lan ñoo dee tuumaal ñaari juges yi? À part parti boo xam ne si ñoo dee jeje def seen communiqué wala daal dee tuumaal ñaar ña, te kenn ñi mu dee signé seen communiqué bi. Xam nga loolu mooy ay waxi caaxaan. Kenn ñëwut a jël responsabilité am signé ko, def seen communiqué nii rek. Communiqué bu amul signature kay valable sax, valable. En tant que président mu dee génn ci jour yi nga xam ne jour bi nga xam ne si élection ay minutes moo ko dee tee mu démarré 20 candidats, nga dee xam ne yow président sortant nga, yaa candidat yéen day am ci réew mi léegi, nga dee toog ba 14 heures nga dee jeje génn, waaw annulé naa élection yi. Loolu moo lay lan? Annulé naa élection yi quoi. Nga xam ne yow yaa candidat yéen day am, président sortant nga, nga dee def sa coup d'état. Parce que coup d'état mooy ki dee amee nguur goo xam ne si askan bi joxuñu ko, moom moo ko di jox boppam. Militaire bi dee dem jël nguur gi te askan bi joxuñu ko, moo ko di jox boppam, coup d'état nga. Macky Sall mii da dee jël un an boo xam ne si askan bi joxuñu ko, moom moo ko di jox boppam. Loolu moo dee coup d'état. Waay waay waay, benn at bii nga dee jël, lan nga ci dee mën a def ak lan la dee jariñ? Ku ndee fal 12 at la nga doon def, xam nga ne def nga ko pare. Benn at bii nga dee jël, toroxal sa bopp la ak wane sa baadoo la. Billaahi wallahi, képp ku dee ànd ak Macky te nga amee tuuti ngor, yaa ngi dee rus, te lii mu dee def metti na la, wallahi asim. Parce que lii da dee nekkul lu dee mën a expliquer, da dee nekk loo xam si séentu wuñ ko woon ci Macky. Lii du jëfi garmi, du jëfi gor, lii def dee ñaaw. 10 at boo ko dàqoon suba la 10 at presque, parce que li nga war a def soo ko defee jeexal nga, jeexal nga. Mais Macky Sall fan la dee juumee mooy dafa amee woon sens terminé nu rafet a rafet, parce que nit ki su dee da dee muus, bis ba la waxee ne président nga, bis bi nga dee dugg ci palais bi nga dee war a xool nan nga dee génne ci palais bi mu dee rafet. Loolu su amee rek réussir nga. Mais dugg ci palais du réussir, génn bu rafet moo dee rafetal sa dugg, moo dee tax sa mission mat na nga ko dee bëggee. Macky Sall bi ñu ko falee même commencé di jëflante, nga dee xam ne kii mën na dee mujj fu ñaaw. Ñu falaat ko, su muusoon deuxième mandat bépp da day fexe jubóog waa réew mi yépp, dootu sax amatu ab opposant, parce que moom doyatul dara ab opposant. Waroon na taxaw taxawaay boo xam ne si duñ fi dee nekk naan ko wala doo dee nekkaat candidat yooyu daf waroon a teel a leeral, war ne moom saye jubóog askan bi, jubóole askan bi. Élection yi su ñëwee sax waru war a amee candidat, dafa war a taxaw taxawaayu neutre, waaye ne ñëpp samay candidat la. Parti am nan dee ut seen candidat de, waaye moom dafa war a taxawee taxawu président. Tey may président ñëpp, jubóole naa ñëpp, tey damay arbitrer élection yu normal yoo xam ne si transparence la dee soxla.
Parce que ki dee gañe sax da dee mel ne kooku la dee àndal, du dee wane benn féete. Mais loolu mu rëcc ko, ànd ak ñoo xam ne si voilà, xaalisu àdduna rek lañ dee gis, xaalisu àdduna rek rek lañ dee gis. Ñoom lu nguur gi dee gën a yàgg, Macky Sall tey jii su ne woon day dàq élection yi, toog fi ci force 20 ans, voilà, su waree génn, génnee armée bi, coupé internet bi, voilà, di gouverner noonu sax, ñoom d'accord na ci. Ñoom daal na nguur gi dee gën a yàgg, ñuy bénéfice wu ci alalu réew mi. Fii la rakkam génn lu dee matul semaine ne élection yii ñu dee jëm, képp ku dee wax waxi tuxal ko, moom dana dee déclarer guerre, parce que Macky Sall dee yàqal. Kooku deret moo ko dee wallu, parce que xam na lii gàcce la. Premier ministre génn ne nit ñi boo leen xoolee, voilà, dañ dee bëgg a dem ci élection, nga dee toog ba 14 heures, ñu dee wax na ay waxtu yu néew moo dee tee élection yi démarré, nga jekk-jekki wala ne annulé naa élection yi. Xoola gi gàcce. Président, da nga war a jubóog sa peuple, da nga war a jubóog sa peuple. Mais liggéeyuloo lu dee tax nga jubóog sa peuple, nga dee dem ba dernière minute nga ne annulé nga élection yi, wala ñu coupé internet yi, wàccee armée bi, wala daal di évacuer yeneen député yi, daal dee voté. Noonu la dee gouverner. Loolu mooy président. Fi mu toll nii, xoolal Macky Sall gàcce gi mu dee amee nii, xoolal Macky Sall gàcce gi mu dee amee nii. Mi ngi dee mel ne kun dee xaar naan buur bi, buur bi. Macky Sall ñëw ba ñëpp toog, mu simmee ko def taati neen. Wallahi asim, noonu la day def fi mu toll nii. Làqatu ci paleem, génnee armée bi, policier ak gendarme yi, ne muq muqoole ci roxam. Franchement, Macky daanu na, billahi wallahi daanu na. Te nag maa ngi leen dee wax leen lu sérieux. Gis nga Macky Sall mii, après le 2 avril gii, képp ku dee liggéey ci moom, moo dee xam nga dee nekk ministre wala DG, koo xam ne si fa nga dee nekk Macky Sall moo la fa dee teg, nga dee fa yeew ko fay googee, soo ko lekkee riba nga dee lekk, alal jooju léwu la. Boo dundalee sa njaboot, yaa ngi leen dee dundalee ci alal riba, parce que le 2 bu passé, Macky Sall doolee ko fi teg, dooleem coup d'état ko fi dee teg, valable tul. Macky Sall fi ñu toll nii, bu boobaa moom si boppam sax dina dee rusa wooyete boppam président, parce que xam na ne dootu nekkatul président, parce que askan bi ñoo dee joxe nguur. Dafa am ay règles yu ñu ko dee joxee. Règles yooyu su dee da nga ko dee wàcc, teg fi sa bopp ci force, valable too. Képp ku dee fayeeku, moo dee xam nga dee nekk ministre wala DG, li nga dee lekk riba la, li nga dee dundalee sa njaboot riba la, parce que xaraam na, xaraam na. Macky Sall, un an bii nga fokkati si doole ne moom ngay toogaat, man de des fois dama dee xaw a yaakaar, waaye Macky Sall dafa dee nakkaree yaakaar. Dama dee yaakaar ne Macky Sall ins bii nii, gàcce gii mu nekk nii ak toroxtaan gii mu dee nekk nii, situation bii, wallahi bu fépp ngor nekkee ci deretam, wallahi da dee gedd sax, da dee gedd, parce que lii toroxlu na, ruslu na, ñaaw na, toroxlu na, ruslu na, ñaaw na. Un an bii nga dee fokkat ne par force yaa ngay jiite Sénégal yi, nekk seen président, lu histoire di bind la. Te ubbi nga bunt boo xam ne si ëllëg dina ñu dee jural ay loraange. Tension politique bu ne yàgg na day am Sénégal, wallahi asi, mais lii mosu fi day am, parce que lii dañu dee topp ba faw. Gis nga Senghor, séeréer la, gor la de. Dem nay élection yoo xam ne Cheikh Tidiane Sy da ko dee gagné, ñu dee sàcc fu bari ba mu dee gagné. Mais Senghor dafa am woon problème, parce que bi mu toogee, ñi nga xam ne si voilà fexe nañ ba mu gagné élection yi, dana leen man de li ma nakkari mooy Cheikh Tidiane dama dee yàpp, parce que moom mënta supporter di sàcc Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, Cheikh Tidiane Sy di xam ne kii dama dee sàcc. Loolu daf ko dee sonal lool, topp ko. Fekk gars yi defoon nañ élection ba mu normal, mais dafa mujj moom di daw Cheikh Tidiane Sy, ruuso ruuso ruus, amee problème mu jàpp ko. Loolu dafa ko dee topp ba ni mu wàccee fi ndoon nii, taas boobu yi dafa nekk ci deretam. Mais nit da dee nekk gor, gor da dee neex a jëflanteel. Mais lii Macky Sall ñi di dee jëf, nga xam ne ci moom day wane ne du gor. Xale yi 10 ans, 5 ans yi ñëpp suñ xoolee Macky Sall Dafa mel ne Yàlla dafa jël ak mbañeel dugal ko ci xolu nit ñi. Subhanallah, subhanallah. Mais nag nan Sénégal fi ñu toll nii, wallahi al asim, ñoo ngi ci deuil national lañ dee nekk. Ñu dee tëj di wax ne li Yàlla dee wax ne musiba bu dalee seen kaw, wax leen inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu lañ dee tëjee. Musiba dëgg dëgg moo lay dal suñ kaw, inna lillahi wa inna ilayhi.